Dañoo géej am ndam te ndamu basket nag wax dëgg Yàlla soxla nañ ko parce que balaa football bi, basket bi moo ñu doon indil ay satisfaction yu bare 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 bare. Dem nañu Coupe du monde, c'est vrai, amuñu fa peut-être ndam, mais au niveau africain, muy góor ñi muy jigéen ñi, yàgg nañoo indil ndam Sénégal. Donc nañu xool seen biir, ñu observer leen, mais ñoom tam ñu dem ci calme ak sérénité ba xëy na cëppaandaw ga ñu xam ndax kenn.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal, yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam.
Asalaamualeykum.
Mu aleykum salaam. Wa rahmatullahi taala. Groupe Nokos. Sëtuma Buso ab sambaay.
Ak kan?
Joxor kuli ab sambaay.
Ak kan?
Coro kuli ab sambaay. Birima Daali Njaay Mbaay mooy seen maam.
Mu doon way.
Ni dammel yi. Moo daan jiitu ñoom géwël yi di dékku bal ya, géer ña topp sa ginnaaw. Maa la wax.
Très bien.
Ko am fit.
Xanaa yéen.
Maa la wax, géwël yi am fit.
Groupe Nokos. Wa barakaatu hoo hoo mantulaay cubundoo chéri pap dëgg neexul pap waaw. Chimère dëgg neexul pend. Ak kooku noonu.
Wax ko ca kaw.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Naka yu tey waay.
Ak yu tey.
Baax a baax.
Yu tey waay.
Ak yu tey.
Taxaw kale kaak kale kale kaak.
Yu tey ak yu tey.
Suufi sama rakk ji Gaspard, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi ñëw ci match Real bi de.
Yitte yi. Yu tey ak yu tey.
Suufi sama rakk ji Gaspard, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi ñëw ci match Real bi de.
Yitte yi.
Bu leen jàpp ne man damay farfarloo. Maa ngi ñëw démb Benzema daf ñoo ndogoo. Benzema moo ñu ndogoo.
Ah, dañ leen ndogoo yéen.
Benzema daf ñu ndogoo ndogu bu bon. Assane Fall, maa ngi lay nuyu, pompiste sama waa ji.
Lu waral loolu?
Nday Alsaan borom alu traiteur, maa ngi lay nuyu sama magu bopp jooju.
Forme gi waa ji ne.
Ah.
Keroog.
Tarkal.
Ci 7 minutes trois buts la ci dugal. Benzema.
Kon yéen dañ leen ndogoo nii.
Tey nag sama mag, sama xarit mooy anniversaire. Honorable Yaya Diallo, député.
Diallo.
Yaya borom Waaw, borom parti socialiste.
Diallo mooy député Tivaouane ba.
Kooku sama mag la, sama xarit la.
Moom de xanaa borom kër nga koy njëkk a.
Moom sama partenaire la. Daaw ñaanal naa ko fi jëkkër Yaya ba ren.
Ah mais yaa na xanaa.
Yaya daaw ba ren te man en général ku ma ñaanal jëkkër Yàlla def jàmm.
Yaya bu la gaa yi
Yaya bu la laay ragalee jëlal foofu.
Waaw, maa ngi nii de. Dama lay jël de.
Aji paalam waxuma dara.
Ay jël
Dama ne.
Aji, je dis ça, je dis.
Dama ne.
Ah.
Je dis ça, je dis.
Dama ne kuy wax ci rajo kuy wax ci rajo nëbbatuwul.
Tu dis ça, tu dis.
Foofu yaa wax loolu en direct.
Dama ne Chimère a ngi nii.
ñool ma jël la bu la
Foofu mi bu ñu doon tuur ci
Chimère a ngi nii, li mu lonk doyul. Wala Chimère li nga lonk doyul.
Maa fi am benn.
Yaya mën na ñëw.
Maa fi am benn.
Ah.
Mame Mbaye defal nànk rek.
Mi maa fi am benn.
Déet.
Ah yow Yaya, yow Yande Diop li nga ma wax kon Yaya mooy def lii. Yow Mambay ngi nii. Mbay benn la am.
Waaw.
Man de Man de ñaareel gu.
maa ngi nii.
Foofa na it sama waa ji ñaareel lay wër ci réew mi.
Man waxoon nañ ma sax sa ñaareel honorable lay doon.
Day takk banderole. Man conseiller la déjà. Am naa banderole. Moom honorable la.
Déet.
Déjà. Am naa bande moom honorable la.
Déet.
Benn paa rek la.
Yow Conseiller.
Nawlonte ngeen.
Nawlonte nañu.
Mbay yàggee yaa nawlonte ngeen.
Conseiller quartier yi ni mu ne.
Déedéet, conseiller maire la, bu maire la, dama bu quartier.
Yàggee yaa nawlonte ngeen.
Kaa ñu honorable lante rek.
Man na yaa sincèrement Chimère Diop laa ko yéene.
Yaa boo ma jëlee xam na ne jël nga góor njëkkante.
Chimère. Na ma la yéene yaa ëpp na.
Wallaay.
Day jéggi.
Takkul de.
Takkul, takkulul.
Wallaay.
Yaa bul ma xoolal Fofana.
Dawanoog mbayaar.
Yow de sa gémmiñ gi benn bëñ lay am.
Ba ko rek benn bëñ.
Du ñaar de.
Yow yi xoolal, bul ma xoolal yeeyaa.
Yow nag maa boor.
Yeeyaa fexeel ba yow bul ma xoolal fii ay ñoom Fofana ñii xale yii. Bul ma ci xoolal kenn yeeyaa.
Billaay ku ma
Yow daal jëlal ma Chimère nga takkal ma ko ci farataak sunna.
Billaay bu ma fat.
Muural ma Chimère mu dem sëyi.
Mais fu mu nekk ñaari lex yëpp daa def.
Muy yow. Muy yow.
Chimère sëyi Tiwaawan incha allah fa dëkk neexe.
Chimère de couple bi day disproportionnel ñoom ñaar.
Deseetul fu mu rokkos.
Badou Boy.
Chimère moom écarté.
Ah.
Yaa xam nga tubaarkàlla Linguère la.
Linguère gu mag.
La nag.
Voilà.
Sama mag ji jàpp.
Léegi nag Linguère ak fasum naaru góor ñooy jëlante nag.
ak a baax. Yëg nit.
Kuy façon naaru góor?
Xanaa man mi.
Di daw nag mbayar de fas naa ko.
Xam nga man nag du ma nitu fii
Ma kii. Bàyyi ma jëf foofu mii.
Ah, démb nag maa ngi woon Touba si Abdou Karim.
Ndeysaan.
Nuyu na leen yéen waa équipe Thiès gépp.
Wallaay.
An yaay.
Chimère rek yaay nga fa.
Ah, borom makaarim.
Mantulaay.
Yaa ndey sama xarit boobu.
Danoo bëgg.
Sama xarit la.
Dëgg yàlla si Abdou Karim démb.
Sëñ Abdou Karim sama xarit la.
Safu waaw nee na ma mënul ma mantu bu baax.
Wal sama xarit la.
Wax dëgg yàlla.
Wallahi ndeysaan damay dem këram.
Da leen a lim nii.
Dafa baax.
Dëgg yàlla.
Damay dugg ci saal ba.
Ñëpp.
Ñëpp toog. Mu ne ñooñu wër leen ma mantulaay mu jege si.
Waaw.
Sëñ Abdou Karim.
Dëgg yàlla.
Borom makaarimal axlaaq ak moom ma bëgg.
Wax dëgg yàlla dalal na ma dalal bu am dal gu am solo wax dëgg yàlla xam nga moom nag.
Mbay nag mënoon nga maa tàggu ñu ànd.
Waaw xam nga nag.
Mbàkke Balla.
Damaa jékki-jékki am yëg-yëgu dem.
Dama faa gëj te dama koo namm.
Mbay nag yow sang bi lañ lay dàkkantale.
Te man waruma faa gëj di ko ziar Mbàkke Balla. Day sama xarit.
War nañ fa
Ma bëgg ko nag depuis xale.
Ndeysaan.
Daan jugee Ogo Diop daan dem ba golf. Boobu xale laa xaw ma lu bari.
Est-ce que Golf waaw.
Ko yàgg bëgg. Mbàkke Balla.
2007 laa jokk ci moom.
Ndeysaan.
Sama waa jooju.
Mu doon sunu ku doy waar nag.
Yàgg na.
Ku yiw ku baax. Waaw.
Mu sama yaay soxna Fat Bintu Puy.
Xam nga dafa am tël.
Nee naa ko sëñ Fallu ñëwaatoon doo changé toogaay.
Boo xoolee rek xam ne nag yiw gaa ngi ci moom.
Déedéet mukk.
Ci gépp côté nag.
Mukk.
Moom borom Touba bu ñëwoon tey jii nii Mbàkke Balla.
Bare, bare,
Wallaahi.
Dimbali na askan wi. Te la sëñ Fallu daan def lay def.
Dëgg la.
Rang gi day joxe, rang gi di laaj.
Lu ñëw mu joxe.
Rang gi day joxe, sëñ Fallu noonu daan def. Rang bi bu joxee nii mu téye jox ko rang gi. Sëñ Abdou Karim noonu lay def. Démb rek bi ñu fa demee am na paa boo xam ne ma nga jóge ba Linguère ne ko sama kër daa tàkk ba jeex tàkk.
Mu yëkkati jox ko.
Noonu lay def.
Ko yewee kay paa bi moom dana ko kon baax na jërëjëf.
Kilifa.
Dana ko sallallahu.
Waaw. Paa bi kay dana ko.
Mbàkke Balla noonu lay def de.
Paa bi kay ba mu jógee. Ah tubaarkàlla.
Ak a baax.
Lépp
Dana fàtte la tàkk.
Mbaadu Mbaadu waaja
waaye tubaarkàlla.
Dana fàtte la
laajoon noo sant mu ne ko mbay mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam.
Ak a baax. Di ci nuyu bu baax a baax sama yaay soxna Fat Bintu Puy.
Yaay sax waaw
yaay booy.
Yaay Puy maa ngi koy nuyu di ko ziar di sama xarit moom tamit. Di sama yaayu bopp moom tamit di sama yaayu xol.
Ku baax waaw.
Ku ma bëgg la moom tamit. Sori lool sama xol bi.
Aliou Badara.
Yaay.
Foofu la.
Yaay Puy ku baax nag.
Yaay Puy sama xarit la. Ku baax sama xarit la. Sama xaritu xol.
Ku gën. Ku gën.
Ndeysaan ku baax may nuyu nag bu baax a baax tamit.
Ndeysaan jaajëf.
Di taaw sëñ Abdou Karim di sëñ Galas Mbàkke si Ndiidi.
Sëñ Galas Sindidi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar moom tamit.
Ak sama maylaat ñoom Prince Mbàkke.
Ndeysaan.
Nuyu nañu leen bu baax.
Waaw wax dëgg yàlla ñu ngi leen di siyaare.
Ñu nuyu waa Touba waay.
Démb daal démb daal sama siyaare bi ala
Daal démb Touba Yow am suñu sëñ bi.
Ah faw ma dem ziar ji de.
Waaw nañ jàpp bis dem nag.
Faw ma dem ziar sëñ Abdou Karim.
Sëriñ Bassirou Fall borom Njaaxa Fall tamit.
Ndeysaan.
Balaa foofu jàpp leen dat balaa koor gi jeex.
Jàpp leen dat balaa koor gi jeex.
Ci kàttanu borom bi dinaa woo soxna Faat Bintu.
Ñu dem.
Ñu dem ziar son sëñ Abdou Karim.
Waaw solo.
Chimère.
Dëgg la de.
Chimère jàppal dat.
Programme loolu waaye ñu dem. Nga ne.
Kenn den siyaare koor.
Non bàyyi ñu dem ci koor gi rek ziar koor dafa gën nag.
Ah ñaan gi day gën a dal.
Déedéet.
Ah, berne waa dañ see mën na.
Chimère, déedéet nag, boo sàkku ñaan na jar ta berne nag loolu.
Pigeon yi rek.
Chimère, sëñ bi de buñ fa demee laajal Chimère.
Démb ñoo jiitle, démb ñoo jiitle démb.
Ah, mi ngi Dakar. Kon nañ bàyyi ba ñu wari Chimère nag. Chimère, am nga gàllaaj de. Bàyyi ba ñu wari mbay buñ demee sëñ Abdou Karim ci picc lay commencé ci ñun. Ba ci xar. Chimère a ngi nii.
Fa demee kay tarkal.
Dañuy nekk ay ñetti nit, ñeenti nit. Sëñ bi duñu tegal ay ñeenti xar, juróom. Ba pare avant xar yi ci picc lay commencé ak ñun.
Moom kay Tubaarkàlla.
picc.
Tarkal.
Jëm ci pigeon.
Waaye moom nag bu ñëwee Dakar, mantu. Mantu moom bu ñëwee Dakar du fi toog.
Karim.
Ndax soxla jaam nekk ndak
mën gan.
Yow daa xoolal suñu kilo yi wàññeeku ci koor gi, nañ dem foofu solee.
Day daal di
Yee Mbàkke Balla.
Suñu kilo yi wàññeeku ci koor gi.
Touba rek.
Nekk maa ngi nii kenn
Xam ngi Dakar gii.
Sëñ bi bu ñëwee Dakar du fi toog.
Du fi toog.
Day ñëw rek après demaat. Ndax soxla njaam jaam yàlla yi toog Touba di ko xaar.
Boo dee Dakar sa
Pare léegi woo sama yaay ji, yaay.
Woo ko, woo ko. Boo ko defee dina Woo ko.
nga programme loolu.
Ah.
Wool yaay.
Chimère ne nan bàyyi ba koor gi passé. Man te man Chimère sama kilifa. Yaay puy de yaay puy nag moom lu mu bari bari ay doom, man doomam laa. Mi ngi may nemmeeku. Ah, mi ngi may nemmeeku de Chimère. Yaay puy déedéet, man moom bàyyi ma, mi ngi may nemmeeku.
Man de yaay puy nag am na temps yoo xam ne daañu nañ déggante waaye géej na nag.
Ah de Mambay dee ko woo.
Baax. yee déggante.
Yaay puy ku baax la.
Ah kay.
Ku baax.
Depuis moo fa demee benn yoon boobu kay. La ma laa bokkoon ci doom yi.
Ah.
Ndeysaan.
Te boobu sama njëkk dugg Touba.
Dafa neex a yaayoo de.
Maa la wax li.
Ku baax.
Après deuxième bi sama waa ji moom ma yóbbu Mamadou Fofana.
Ah.
Si kër Serigne Serigne Bassirou Fall.
Sëñ Basirou Fall.
Ndeysaan.
Maa la wax li.
Tubaarkàlla.
Ma dem seeti ko, macha Allah.
Tubaarkàlla.
Ah.
Neexoon na de.
Neex. Ngan gu neex.
Ndeysaan.
Neex neex. Waaw. Neex.
Neex ba pare neex.
Neex. Dañoo dem mu ñëw. Ah. Ku fa génn ree. Waaw. Mais c'était joyeux anniversaire sama jabar ji Anta Wade, ku baax nag, sama jabaru mag la.
Wade.
Mën a joxe ñam baax gën. Sama cousine la.
Wadd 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 far Wadd
waaye léegi bàyyi na Khombole, léegi njaayeen rek.
Alkaali mi ci jam-jam.
Waaw, Anta Wade ku baax nag ndeysaan. Mag gi nag souvent dañuy envoyé message, moo lay envoyé message souvent yow kii sama mbokk Khombole bi.
Ah waaw.
Moo lay envoyé message souvent rakkam, xam nga sama rakkam sama mag moo ko takk.
ndeysaan. Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu.
Mooy sunu Iran daw kër.
Ñoo ngi koy ziar bu wér wér.
Anta Wade yow dundal, mën a joxe ñam baax boolewul dara coow. Happy birthday à Aïda Mbaye, Ibrahima Mbaye.
Aïda Mbaye ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire.
Ibra Gueye sama cousin la, sama frère la, ñoom it depuis jokkul.
Daam.
Amady Seck, yow ku lay summi Seckee ni ku leen di summi.
Daam sama mag ju nekk Gambie nag daa woy président Bougane lu neex.
Géyeen yi.
Gambie.
Waaw.
Ba Ak
ko woy lu neex sax.
Ah waa Gambie. Chimère xanaa ko tey moom 55 boobu ngay lii.
Dinaa la ko envoyé léegi.
Tey moom 55 moom Chimère xanaa boobu ngay maye.
Woy na Bougane daal. Dali Gawlo.
Tey moom Chimère moom.
Waaw, boobu moom.
Tey moom xam naa ne moom tey moom moom ngay tàggatoo.
Dali Gawlo.
Dafa bokk ak famille Seck boobu xanaa.
Dali Gawlo Seck moom suma doomu baay la.
Ndeysaan.
Baax di ku yiw ndeysaan, macha Allah.
Et après joxal kii son bi waaye mu am ko waaye.
Suñu cant ba tamit si te junxo.
Dali Gawlo ñu ngi ñëw ci yow léegi ci morceau bi nga way Bougane.
Bés ba bés sa bés.
Sama intronisation bi la 8 la.
Bésu Mambay ba.
Waaw, def ma frais.
Cité Junxo Touba.
Ñun bésu Mambay bi rek la ñuy topp nag. Topp ñu leneen. Xoolal, ñun topp ñu leneen, bésu Mambay bi rek la ñuy topp. Seex yow tamit Ousmane Badji doo ma bàyyi tamit. Defet bi fàttewu ma ko, maa ngi ciy ñëw naxasaale naa lu ne. Xanaa ku xëy ci sëñ Abdou Karim ngeen war ko baal defet bi nag. Ku xëy rek ne ci Cheikh Abdou Karim rek Mbàkke Ball ak ni mu toll ni mu mel.
Ba sonn waaye.
Sëñ Tuubaay sama maam di tiitar di garaat.
Waaw.
Ngeen war ko fàtte lu defetu Barça bi. Waaye yow ins nag ci ngalax gi moom la ñuy topp koon.
Mi ngi.
Ah, si nga lakki moom.
Démb.
Kenn du ins.
Ci ngalax gi koon moom la ñuy topp.
Waaye ins moom dañuy may ay vues rek.
Maa ko bëgg.
Waaye yow ins moom dañoo faral.
Ay vues rek la ñuy.
Ins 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 foo ne. Sama tim Nee na namm nañ la.
Ins ay vues rek la ñuy may.
Na mën la ñeenti yoon.
Xool da ngeen di lii rek muy nuyoo nag foofu.
Awa Seck nee na mi ngi fàttaliku yaayam bi tey lay am 10 at ci suuf.
Ci suuf ndeysaan.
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 Maam Marème Fall sunu yaay ji.
Xare ko àjjana.
Sa doom ji nga fi bàyyi de jàmbaar la ndax fu dëgg. Awa Seck jàmbaar la de. Waaw, jàmbaar la de sunu yaay ji. Yal na suuf oyof sa kaw.
Wallaay ndeysaan.
Miin.
Àjjana doon sa dëkkuwaay.
Miin waay.
Waaw, yaay de moom ku ko ñàkk moom fu dëgg neex yàlla.
Xam na ne ci.
Boo si dugg nag manto laay commencé kii.
Ah waaw kay Amary Seck, xam nga yow Amary Seck ndeysaan dangaa mën a àtte dëgg. Ñi may tontoñal ci Real geeg Barça gi, waxoon naa leen fii ne Barça remonta, Real remontada la dàq lépp. Ku koy lebal rek, laa ilaha illallah, lebal ko jàmm. Léegi nag démb door nañu 4-0, coow li jeex na, wax naa ko. Ousmane Badji, non, fàttewuma ko. Démb Real dafa dóor Barça 4-0 te Benzema ci kàttanu borom bi, xam nga dañu ne dogu moom ñetti tàndarma da caa gën.
Ñett rek.
Benzema def ñetti bi. Ñàkk yërmande nag. Lii jàpp équipe bu mel ni Barça di ko dóor ay 3 te du ngeen seet yàlla. Waa léegi Ousmane Badji noonu la. Léegi Barça Real démb da koo ndogoo daal di koy dóor 4-0, jeex na.
Kon jeex na.
Jeex na.
Benzema de forme gi mu nekk jamono jii.
Jox leen ñett.
Xaw la wala axwala.
Mooy Benzegol.
Fatou Gadiaga.
Jeex na, jarul commentaire buy gudd de. Door nañ ñu, jeex na. Léegi yow aca bismillah àndala.
Avant de la dafa am benn waay moo woo démb.
Waaw.
Maa ngi koy wax.
Waaw, borom.
Dafa for lu ëpp 30 millions.
30 millions.
Man dama ko wax sax pour man day tooñ. Ma nekk léegi da nga may defal vocal. Mais dafa si benn marché bu mag, bëgguma wax marché parce que.
Waaw.
Xaalis day am, mais nee na waxuma la, du ma la wax montant bi, mais ëpp na 30 millions. Ak ay bagages yu ñu ko booleeloon. 30 millions. Nee na nag képp koo xam ne nii yaakaar nga ne na loolu.
Mbay de ba ma waxee marché ba sorew ma fa.
Ah, soriwul.
Ba ma waxoon marché ba nii.
Mooy xaalis bi nga doon seetaan yee.
Ba ma waxee marché ba day leer na ma ni dem naa fa, fan la? Wax ma marché bi rek.
En tout cas.
Ndeysaan.
Du Dakar.
Am na solo.
Demoon naa fa.
Ndeysaan.
Naka jekk ma xam ne sama dem nga.
Waa ji nag ndeysaan ku yiw, nee na képp ku yaakaar ne yaakaar moom rek woo ko ci 78 307 79 00. 78 307 79 00.
Ñu ngi xaar nag Bu dóorkat yi di woote.
Ëpp na 30 millions. Ku ko woon na ko wax montant bi ñaata la.
Yàkkamti nañ ko Bëre.
Ak lan moo ànd ak 30 millions.
30 millions, voilà.
Si benn marché bu mag la nag. Du coup xam nga ne commerçant yi dañuy yor xaalis. Mu for ko fa.
Ok, yàlla bu mu dajalee.
Ah.
Nattu korite geeg tabaski gi.
Dégguma la. Ko caution kan la?
30 millions tamit bëri na.
Ëpp na 30 millions nee na sax. Donc nañ ci bàyyi xel, képp nga xam ne yaakaar nga ne yaa moom koppar bi rek, mën ngaa woote ci numéro boobee nga xam ne daanaka joxe naa ko sànq. Ñu dem ci Andala.
Youssouf Fall dóori daa metti de.
Andala. Promotion bi léegi mu ne ma da ngaa bëgg Andala yow.
Omar nee na Mame Mbaye ni mu bëggee Andala sax ëpp na.
Andala bu rek doy waar.
Andala buri dafay nekk professeur.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama rakk ji. Borom centre commercial El Hadji Modou Fall ca Pikine, Omar Cheveux.
Omar Cheveux moom centre commercial bi de. Boo
Moo ko moom, boo demee da nga naan centre commercial Omar Cheveux rek.
Ñu ne la mi ngi ne.
Waaw. Da nga naan centre commercial Omar Cheveux rek ñu tegtal la.
Woon. Andala buri ñu ne 25 000 képp lay jar. Ndax lu baax lu nekk nag dafay am qualité. Te lu qualité lu nekk njëg la nag te mu xaw a yéeg. 25 000 la daf koo jar. Nee nañ nag li muy faj bari na lool. Ndax boo bëggee kër gi neex, ah, faw nga am loo toog waale.
Waaw.
Daanaka nag néew kàttan.
Faa nga am cëslaay.
Waaw. Néew kàttan ci kër, xam nga ne kenn taamu ko ca.
Kenn taamu ko.
Néew kàttan googee nag Andala buri moo ca gën.
Yal na ci yàlla musal néew kàttan.
Gaaw a daanu noonu la ko bindee, ngeen baal ma. Te loolu xam nga ne moom da ngay bippe.
Gaaw yëgg, waaw.
Te boo bippee daanaka bu ñu lay taajal añ sax yow daanaka kenn du la xool. Dañ lay xeelu di la romb di la ciipatu. Kenn du la respecté, kenn du la taajal ndékki.
Salaamaaleykum rek tubaarkàlla.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ne alhamdulilah.
Ah.
Daanaka loolu kenn sopp ko.
Jam.
Loolu kan moo ca gën?
Àndalaa buri.
Andala buri nee na hémorroïde boo xam ne bi ci biir lax bi ci biti.
Ah, tubaarkàlla, amu ci morom.
Ku ca gën?
Àndalaa buri.
Jabet bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee sonal ku nekk, mag, ndaw, góor, jigéen, bàyyiwul kenn.
Wutil àndalaa buri.
Moo ca gën.
Moo ca gën.
Tension.
Tension da koy normaliser ba mu baax.
Fatiguement général, coono boobu Biir bu sol air.
Moo ca gën moom àndalaa buri. Moo ca mën.
Biir bu sol air boo xam ne da Andala buri boo ko naanee da lay bënn comme chambre à air boo bënn.
Tubaarkàlla.
Ay mbay, ay mbay.
Ay missile sol sol.
Ay mbay.
Air bi di génnee fu ne.
Tubaarkàlla.
Mbay maîtriser nga àndalaa yow.
Stress.
Stress tamit xam nga baaxul.
Mais dëgg la, biir bu constipé.
Ballonnement baaxul.
Ballonnement.
Ballonnement.
Air bi génne.
Oui, ay.
Àndalaa da koy dindi.
C'est normal nga gazé.
Ay.
Waaw.
C'est normal nga gazé.
Tubaarkàlla.
Alors stress.
Stress wala baaxul.
Si xoolal ñu ngi jàkkaarloo.
Stress sax day indi daanaka néew Voilà.
Stress da ngay néew kàttan, da ngay tële. Te lu nekk te réew mi dafa bëri stress. Da ngay xëy dee stressé ba guddi.
Boo amul sens ñibbi ca sëg yi.
Waaw, wala nga AVC.
Stress mooy tax ngay gaaw yegg de.
Waaw. Non, da nga dul jóg sax bay yegg.
Waaw kay, comme ni ngi
Da nga dul départ ji.
Stress.
Andara.
Andra Buri moo ca gën. Nee nañ nag 25 000 lay jar.
5000, waaw.
Xaritam bi de doy waar.
Doy waar.
Ni mu doyee waar noonu la doyee waar.
Ñetti
Ni mu tuddee doy waar noonu. Noonu la doyee waar.
Moom 3000 lay jar.
Da koo jar nag. Raxas deret.
Ba mu set wecc.
Amul benn embouteillage.
Waaw.
Circulation normale.
Normal.
Bi waykat bi wax circulation nandite.
Waaw.
Moom moo ngi moom mooy doy waar.
Code de la C'est la code de la route.
Waaw, circulation nandite, code de la route. Constipation maanaam seere.
Seere.
Baaxul, da koy delloo. Chaque jour ma wax leen ko, baaxul.
Da koy dindi. Waaw.
Code de la route kan moo ko woowee? Moussa.
Moussa Ngom dem si yàlla si.
Moussa Ngom ndeysaan.
Waaw, code de la route.
Coono, fatiguement.
Coono da koy dindi.
Gaaw daanu dëkk yi.
Waaw, da koy dindi gaaw naa moom it.
Ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen.
Waaw, dama ne boo boolee Andara bu boole ak Boo ko panaché naan ko ba doo
Doy waar. Wér gu yaram total kay.
Cocktail explosé.
Acca.
Jox ma numéro yi.
Acca, numéro yi nag 78 nga def 598 06 06 wala nga def 77 478 12 12. Bu la ko jaayee nag gisoo ca lan la wax, ñëwal ñu delloo la sa koppar.
Maa la wax lii.
Waaw, mi ngi tey da la ko livré ba foo mën si nekk.
Jaajëf waay.
Kàttanu Yàlla, waaw.
Mu ngoog, Canal Plus aussi moo leen may seen émission Teuss Canal Plus à partir de la formule évasion. Ngeen mën ko am ci 200, 1000 francs.
Canal daa may.
Yomb ngeen di seetaan la leen saf ci réew mi. Neex na lool, sakkan na it. Canal un mois dafa sakkan bari.
Mooy yow.
Dem leen ngeen abonné ji ci Canal ci formule évasion boo ngeen ca dooree. Ci 1000 francs. Ñu may leen décodeur bi ci 1000 francs, daal di leen di may installation bi. Dañ leen koy jaay ba pare ñëw ba seen kër installé leen ko ci 200, du ngeen ci teg lenn.
Dara dara.
Woote leen ci numéro bi may.
Mu ngoog, 33 la 868 17 38, 33 868 17 38. Ndekete yéen joxew leen suukaru koor, Canal rek moo joxe suukaru koor laa la wax.
Moo mën, moo ëpp doole.
Koor gi ak Canal.
Canal.
Moo ëpp doole.
Yaa piment.
Moo mën, moo ëpp doole.
Kenn du moom.
Moo mën, moo ëpp doole.
Madame Dicko, nuyu naa la.
Kenn du moom.
Nuyu naa la, madame Dicko.
Mbay, tës bi tey benn doomu procureur la.
Eh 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 eh.
Ndeke nag Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq.
Est-ce que.
Te Yàlla, doomu procureur nga wax de.
Waaw, 12 ans.
Ah, man de yóbbu naa ko ci procureur.
Doomu procureur la.
Bu kee tax ñaar.
Mineur.
10 ans.
Nga xale mineur yi ci réew mi noonu lañ leen di wooye.
10 ans.
Bàyyi leen mineur yi.
10 ans laa lay wax nga tëdd ko nii. Ak
Góor ñi.
Boo leen toppee ñu
Neer xalaatu.
Nañu waxante dëgg. Mbay.
Yow
Baleen mineur yi.
Mbay.
Mani baleen mineur.
Dañoo précoce.
Mbay, baleen mineur yi, problème rek ngeen di.
Man Yàlla damaa dimbali ba wax dëgg Yàlla mineur moom mosuma fàttaliku fu ma.
Jar ko sax boo ko waxee.
Coros mineur.
Man.
Dëgg Yàlla.
Bàyyi leen mineur yi.
Coros mineur moom.
Xel mi moom ci
Foofu wér.
Yow bàyyi loolu yow.
Bàyyi leen mineur yi, ma waxati ko.
10 ans travaux forcés.
Xam nga koo xam ne soo séqeek moom lenn mu bëgg ko.
Mu bañ koo Yaa ko tooñ.
Mu bañ ko. Sa 10 atu kaso moom dafa leer ak luñ ca mën a teg.
Hay la.
Parce que viol dañ ko criminaliser. Dañu ne viol ak rey nit ñoo yam.
10 ans.
Ca la doore. Nee nañ ay raay sax mën nga ci am 5 at.
5 at moom boo yeggee xanaa ko.
Raay mbelle.
20 at la.
Am na am eh.
Fo yow raay rek ñaata.
Mohamed moom.
Fo 2 ans.
Dus naa sa tur bi trop.
Fo 5 ans. 5 ans.
Ay.
Mais Mohamed mi wér na. Mais Yàlla jéggal ci tur bi.
Mohamed. Sa sant wu naqari wi. Sa sant wu naqari wi.
Yow nga ne raay rek ñaata.
Ah, mën nga caa am ba 5 de, loolu la ñu wax.
Mbelle.
Sa papa may la dërëm. Kii ba këf ko.
Ah, kii naan man engrais bi moo tax mineur amatul. Mineur nag am na ci âge yi.
De.
Bu amul ci jëmm yi, mi ngi ci âge yi. Def leen très attention ci xale mineur yi. Xam nga la moo tax da ngeen di dugg ci problème, dugal seeni mbokk problème, perdre ay année ci seen vie ci kaso yi te jaru ko.
Da ngay lonk te lonkee.
Waaw kay, dama leen di wax rek. Xale bi 12 ans la am, dafa réer.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bi mu réeree, yaayam yónni ko, xale bi réer dem di wax ak benn mère ne ko dama réer, ku ma tegtal sama yoon, fee laa dëkk, ku ma tegtal pour ma dem laa bëgg. Benn boroom oto bu mel ni Fofana ñëw taxaw ci tànk xale bi ne ko ñëwal ma yóbbaale la.
Ñëw jaar di gàddu yóbbu.
Xale bi tamit dugg, boroom oto bi yóbbu ko.
Ndeysaan.
Xale bi nag bi ko oto bi du yóbbu, nee na boroom oto bi fi nga may jaarale du sama yoon.
Ah.
Kooku ne ko ñu dem, dafa am lu may jël, su ma paree yóbbu la sa kër.
Ay waay caay caay waay.
Yàlla dimbali ko nag ba mu taseeg benn policier.
Xale bi.
Waaw, parce que xale bu góor bi mu ngi ko doon dugal fu lëndëm foo xam ne mar day taali. Policier bi ci boppam ne waa ji: "Yow foofa na foo jëmee xale bi?" Mu ne ko: "Xale bi sama jabaru frère la." Mu ne ko: "Jabaru frère âge am bii? Léegi ñëwal ñu ànd ñun ñett ba seen kër, nga won ma sa frère bi kan la." Embarqué direction commissariat.
Ay lii la la.
Moom fii dara am ba fii good fine. Waa ji ñu téye ko mu fanaan, xale bi ñu xëy yóbbu hôpital. Problème ba mooy lu feeñ ca hôpital ba, parce que ay waajuram moom nee nan dara wóoru leen ci li feeñ ca hôpital ba, xamuñ ci dara. Mais nag problème bi mooy moom Fofana mi dugaloon xale bi ci oto ba dañ ko libéré, ndax xale ba nag dafa ne ndeke coow li du foofu. Coow li mooy dafa doon jënd ci boutique ba lipo lèvre. Maam Mbay mooy jaay ca boutique ba ak Mbay ak Chimère, ñaari xaritam.
Ñëpp ñoo jaay ko.
Lonku ko yóbbu ko ci ginnaaw. Yaa ngi dégg? Ah, xaw nee naan ñoom magam ak yaayam moo waxte nee nañ wóoru leen ne séq nañoo dara xale ba. Ñoom wóoru leen, hôpital waxu leen dara. Dafa xool xale bi jox këyit police. Police nag libéré foofu, xam nga mooy ku njëkk ka.
Kon yoonam nekkul.
Waaye Mbay ak Chimère ak beneen Mbay bi, ñoom ñëpp
Groupe nokkos ña nga ndugg si.
No nokkos nañ leen.
Waa léegi.
Laaj ba mooy luñ def xale ba.
Lu leen am, lu am preuve ne ñooñu
Ca ginnaaw comptoir ba lu fa xew?
Lu am preuve tamit ñooñu la tamit.
Xale baa wax.
Ah, xale mënul tuumaal ñooñu dong rek.
Xale baa de bés ba, ah, Mbay tuumaal na. Xool Mbay dim def bët, yow Mbay wóolu.
Ah, mbay man naa bañ a lekk si cere ji ñu ne gémmiñ gi niin na di.
Waaye nag en général xale moom comme ne comme ne yow rek.
Mbay bëgguma ree.
Ah.
Mais xam nga 12 ans aussi.
Waaye dama ne kii am 12 ans, defal nànk rek. Ki dem jox ko ñetti nit. War a tourner.
Jox.
Bañal ko ba.
Non, joxul kenn.
Waaw, moom 12 ans moom doo ba sa joxe.
12 ans moom joxoo kenn.
boo nangoo 12 ans même
Dañ laa forcé.
Dañ ko forcé.
Joxe woo.
Même boo nangoo dañ la forcé.
Waaw, loolu moom am na. Dañ Dañ koy nangu.
Tu es mineur.
Waaye tamit nag xam nga loolu moo tax loi bi kii. Parce que tamit mën nga gis nit ki ne de la violé. Te pour nga justifier ne loolu amul, dana doy waar trop.
Moo tax ngeen war a bàyyi mineur yi.
Ah, mineur sax mën na la fekk nga toog mu ne yaa ma violé te defoo dara.
Bàyyi leen mineur yi. Cin fuqul bënnul kenn du la laaj yax.
Waaw, nga dëgg de.
Kon te dëgg.
Ku lekk si suppa kànja bi doo tax a tiir de.
Xam nga ne Chimère ma toog fee toog penki ay cëram. Kenn woowu ko ne ko yaa dem ba Kédougou xool fa xale bi.
Kenn du ko fekk.
Xam te dëgg nag.
Xale yi tamit nag dañoo sikk de.
Léegi nag loolu ay problème, comme xale yi sikk nañ, am nañ fit, ñeme nañ.
Wow ba.
Moytu rek.
Yow mi nga xam ne buñ la jàppee yaa ciy paye li gën a diis la, yow dawal daw ba raw ci ngóora la bokk.
Ngóor la bokk.
Billaahi, bul kaaf, bul ree, bul.
Déet, ma dul si xëy yow lenn.
Billaahi. Dangay gis benn boutiquier buy tàppanteex ab gune.
Waaw.
Non.
Xale yu ndaw ngay gis ñuy jàngi, modifier seen tenue.
Def ko mu gàtt.
Gàttal ko ba mu gàtt.
Pare sol tenue.
Chemise yi, bouton yi dañ koy wàcce ba nii, te xale yi tarkaala na leen Yàlla bind fi mu ne.
Xale yi ndaw da nga gis leen.
Takk la.
Takk ko, cooxal ko ca kaw.
Waaw, jël chemise bi takk ko nii.
Takk ko.
Waaw.
Ngir wane seen forme yi.
Def crop top.
Waaw, loolu nag loolu tamit nag man nag loolu
Yàlla buñ commencé sax ay limon.
Man loolu
Nga gumb.
Yàlla buñ commencé sax ay limon nii.
Waaw.
Ba jël si nee na noonu yaay dañuy tóoj.
Waaw.
Te or ko ne juddu ñu.
Ñu ci bëree bëri ñu leen wéyalee, ñoom ñoo def li tax ñu wéyalee leen.
Waa déedéet, defuñu dara. Xale mineur kay moom deful dara.
Détournement de mineur lay
Moom kay moom xale bi na la fekk sa kër.
Mais parents yi ñoom xale buy génn
Jël la jox la xaalis ne la ñu ànd week-end, defal la lépp. Boo demee yoon, yow ku góor ki yaa tooñ.
Yow.
Da ngeen di xam loolu nag ba xale yi.
Moom ko jigéen gu bon nag, wax dëgg Yàlla ne ma Yàlla jéggal, góor a ko bonal.
Ku góor ku bon nag.
Ku góor, jigéen goo xam ne. Xam nga jigéen moom daanaka fekkiwul kenn.
Góoree Fii réew mi
Am na ci ñu baree bari ñoo xam ne fekkiwul góor ñoom ñooy force jigéen ñi des fois.
Fii réew mi toll nii.
Viol fu mu mënti am en général.
Ah, mbay dëgg la.
Viol en général.
Viol daal fu ñu ko waxee góor a forcé jigéen.
Waa cas bi ngeen fi amoon la, kooku doon jàppale maire yi pour ñu du jënd gaz.
Forcé la. Forcé la.
Waaw, moom dañ koo violé.
Kooku ku góor la.
Moom lañ violé.
Góor lañu violé.
Waaw. Maire yaa ko jàppaloo woon ay gaz.
Ma gaz yi ñu yóbbu ko dafa diis.
Ñu dugal ko ba ci biir kër gi. Ne ko booy yuuxu ñuy booy wax ñu naan dañ ñoo violé.
Waaw, ñu nekk léegi boo yuuxoo ñu ne yaa ñu violé. Moom mu mujjee nangu.
Ma ne teg naa ko émission waxtaane ko, am ko ma message ne ma fan la doon jëndee gaz.
Ma dem.
Arrêt bi fan la.
Ñu góor ñi fa dem de di xaar ku leen ne kaay jàppale ma gaz.
Waaw, dañoo feebar dëkk bi.
Ah, dëkk bi bu nekk am na.
Mantu réew mi am ñu tawat de.
Ah waaw, nga xam ne dañoo feebar.
Feebar gi bari na ci réew mi Feebar gi du si buru rek de ak njàmbataan.
te lànk ne duñ faj.
Déedéet.
Ni mu mel.
Gën xeetu feebar du am ci réew mi.
Sama papa Ahmed moo daan wax naan am na ñoo xam ne micro yi boo leen takkalee musóor xeebuñ ko.
Ñu ñëw kës ko.
Xool ndax moom
Dañ koy kës.
Comme ginnaaw nu muy kësee.
C'est ça.
Yàlla baax na.
Xool ndax moom la wala du moom de. Non, réew mi dafa am ñu feebar.
Te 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 te.
Yàlla baax na.
Feebar xam nga ne weesul nga fekk mineur bii.
Mineur bu ndaw, waaw.
Mu naan laa yow la am du yow.
Waaw.
Ay ñii ñoo ma def. Moom it moom fit ba dee.
Ñu déglu mbokku xale bi.
Ñu déglu ko ñëwaat.
Ah, ñu ne moom affaire bi moom jour boobu noonu ay boori jour boobu noonu si ngoon gi. Ay boori 5 heures après moom di si lañ ko yónnee woon. Biñ ko yónnee léegi tey ñu ñëw ñu waa ñu toog ba ay guddi biñ noddee gee ba pare. Gisuñu ko, dañ ko yónnee woon, nee na moom am mu jaawale yoon bi fekk benn safar mu ne ko man de fee laa jëm. Léegi bi mu ne ko damaa réer. Léegi safar mi ne ko ñëwal ma yóbbu la. Léegi bi ñu ne ko ñëwal ñu yóbbu, léegi ñoom fi ñu ko jàppee woon kooku moom jot sequt ak moom dara moom.
Mais xamuloon ki ko noon kaa ma yóbbu la?
Ah.
Xam na ko wala xamu ko?
Non, moom xamul xale bu góor bi.
Léegi bi mu ñëwee moom lu mu wax xale bu góor bi, chauffeur bi lan la ko wax, sa rakk bu jigéen boobu lu mu ko wax, lu mu wax chauffeur bi?
Dana ko damaa bëgg nga yóbbu ma fi ma dëkk.
Daf ko jën doon jël course wala dafa ne koon rek yóbbaale ma?
Non, moom xale bi moom bi mu expliqué nee na da ko fekk si yoon bi muy wax ak benn maire. Pour di ko laaj koñ bi mu jëm.
Kan moo doon wax ak maire bi?
Moom sama rakk bi.
Ah, moo doon wax ak maire pour mu tegtal ko fan la.
Waaw.
Léegi nag chauffeur bi ñëw fekk leen ñoom ñaar ñuy wax mu taxaw.
Léegi tey mu ñëw taxaw daani ko ñëw ma yóbbu la fi ñu jëm. Léegi tey moom bi mu xale bu góor bi ñun policier yi mooy bu guddi jotee ni ñuy def di wër ci koñ yooyu noonu. Ñun ñoo gis xale bi. Daane ko léegi tey kii sa lan la, ne xale bu góor daane ko kii sama jabaru rakk la. Bi mu ne ko sa jabaru rakk la, mu daan ne ko sa rakk la, mu ne waaw.
Lan lay wax ñoom ñaar ba mu yéeg ci oto ba yóbbu ko?
Non, ñun loolu moom dese na maa leer man. Ndax
sa rakk bu jigéen lu mu la wax moom?
Moom daf ne ma damaa kaa wax yóbbaale ma. Moom ñun téye ak ñoom xale bu góor bi ki ñu ko fekkee. Doonul benn. Xale bu góor yi ñu téye ñoom ñett lañ. Neen dafa demoon si bitig bi di jënd lépp leef. Léegi bi mu jënd lépp leef bi xale góor daan ne ko daal di léegi tey mu ne ko dugal si biir.
Wax ko sa rakk bi.
Wax ko sama rakk bi ne ko dugal si biir, te xale bi mineur la, 12 at rek la am.
Fuñ ko ne dugg fa?
Si biir bitik bi. Léegi bi mu ne ko nañ dugg si bitik bi mu lànk.
Lu tax ñu wax ko dugg ci biir bitik bi?
Non, man xaw ma, man moom affaire bi moom bi affaire yi amee noonu. Man si la ma affaire yi la ma wax loolu moom. Léegi tey bi ma waxee loolu daan nee na mën na ko dugal ci bitik bi woo yeneen ñaari xale yu góor. Léegi ñaari xale yu góor yooyu nag ñoom ñëpp ñoom jàpp nañ leen.
Léegi daf leen a xàmme wala ñooy xale ña xale yu ñetti xale yu góor dafa xamante woon ak ñoom wala xamu leen sa rakk bu jigéen bi?
Non, dafa mel ne xamante woon na ak ñoom. Waaw, ndax ñoom soriwul dara fii rek la, xale bu góor borom bitik bi. Soriwul fii dara. Léegi tey nag si affaire bi si la loolu amee.
Léegi biñ ko nee dugal ci biir bitik bi?
Non, bi ñu ko dugal ci biir bitik yi après ñun yóbbu woon nañ ko hôpital. Di def résultat yi ñoom ñëpp ñoo ngi ñoom moom.
Ñu àgg ci moom?
Waaye man moom non, man affaire loolu lépp daal man leeruma moom.
Mais bi ngeen ko yóbbu hôpital lu ñu leen wax?
Waaw, si lañ ko yóbbu hôpital, bi ñu yóbbu hôpital daal dañ ne ñii moom faaw ñu jàllale leen. Ñun loolu lañ teg suñu loxo ne tee leen seen téléphone. Après ça bu ñu leen àtte ñun dinañ leen woo.
Mais waxuñu ne àgg na ci say rakk bu jigéen boobu?
Non, affaire yi daal ñoom yëpp ñoo ngi ñoom moom.
Ok, léegi de Waaw.
xale bi. Benn xale bi mineur la daal. Fi at ak ñaar rek la am. Même bu dul dara sax mooy loolu daal.
Dañ leen a fekk, dañ ko fekk ak xale yi, xale bu jigéen bi ci ak ñetti xale yu góor ci biir bitig bi.
Non, fekke wuñ ko de, xale bu góor bi ñu ko njëkkoon a fekke mu ñàbb ko. Kooku moom la ñu yóbbu woon yoon, waaye kooku bàyyi nañ ko ndax kooku.
Loolu lan mooy ñàdd?
Ah.
Na ñàdd mooy lan?
Dégg ma.
De ñàdd mooy lan? Dañ doon luy loolu.
Xale bi ki ñu ko fekkee mu yor ko.
Ah, d'accord.
Dañ policier dañ ko fekke woon ki ñu yor, waaye kooku noonu moom sequt ak moom dara moom. Kooku moom bàyyi nañ ko. Waaye après bi ñu jàppee xale góor yooyu noonu si la cas boobu daal doog a feeñ.
Fi ngeen leen fekk ak xale bu góor boobu noonu ñu bàyyi moom, lu ñu doon def foofu wala? Ndax mën nga
Non, dañ ko fekkee mu yor xale bi rek.
Ci fi ngeen leen, mais fi ngeen leen fekk ñoom ñaar rek ñoo fa nekkoon.
Waaw, ñun boobu ñun fekkewuñ ko de, police bi moo ñëw ànd ak xale bi indi ko ba si ñun. Daan ñu koy wax. Daan ne kooku moom jàpp nañ ko, mi ngi tribunal. Mi ngi fee police. Léegi bi ñu ko yóbboo police, après ñun si lañ demee, bi ñu demee ñu lijjanti ko enquête enquête, ñu xam ne kii sequt ak moom dara. Après si lañ ko bàyyee moom.
Waaye ne ci lañ jàppaat ñeneen ñett ñooñu.
Waaw, si lañ jàppaatee yeneen ñett, bi ñu jàppaatee yeneen ñett si la affaire bi doog a feeñee.
Mooy affaire viol bi quoi.
Xaw ma nag viol bi moom am na, xaw ma amagul. Ndax
Ah, mais nag comme yéen yóbbu ngeen ko hôpital, war ngeen a xam jox leen résultat yi, xale bi àgg nañ ci moom wala déet, parce que nee nga ñetti nit donc la àndal loolu lañ fekk muy dugg ci biir bitig bi, ñu ne ko duggal ci biir bitig bi.
Waaw.
Waaw, résultat yi lu leen wax?
Noonu ñu résultat yi moom jotaguñ ci moom.
Jotagu leen ci, mais jàpp nañ ñooñu ba yóbbu leen fan?
Jàpp nañ leen ba yóbbu leen, jàllale nañ leen fee. Police bu fee Njaareem.
Te kaso ba.
Waa, ci kaso bi waaw.
Yéen da ngeen a porté woon, da ngeen a defoon porte, da ngeen a porté woon plainte wala porté leen woon plainte? Moom daal jël nañ xale yi ñett ñooñu yóbbu leen.
Waaw, ñun porté ñu woon plainte de. Après daal bi ñu mujjee woo xale bi enquête ko daal, ah man jour bi ñuy enquête ak yooyu man deew ma woon moo tax.
Xale bi ñaata at la am?
Xale bi 12 at rek la am.
Ok, léegi bi mu demee woon Daaru foofu ngeen ko yónni woon, moom bi mu ñëwaatee foofu lan moo fa xewoon? Parce que foofu wax nga ni chauffeur bi def ne kaay ma yóbbaale la.
Waaw, moom loolu la ñuy wax, waaye chauffeur boobu nee na moom da koo gisoon rek mu nekk mu yërëm ko yóbbaale ko. Waaye ñun moom ah bi ñu defee enquête si la ñett ñooñ doog a feeñee. Ñoo xam ne waaju defu ko dara, léegi si lañ ko bàyyee.
Ki lañ xam ne ñett ñi daal am na lu ñu def ak moom.
Waaw.
Léegi sarak boobu anamu? Sarak bu jigéen bi.
Mi ngi nii.
Mi ngi fi. Léegi mais ñi yóbbu nañ leen Jurbel, mais cas yooyu dafay bëri lu muy am foofu wala?
Non, man fii moom wax dëgg yàlla bii moom laa ci doog a dégg, te affaire bi man jaaxal na ma torop ndax kii xale la. Ëppul sax ci man. Waaw.
Mais ñett ñooñu am, ñett ñooñu masoon nañ xamante sarak bu jigéen bi?
Non.
Moom laaj ngeen ko ndax xama amoon nañu relation amour wala ñu am relation donc seq yeneen quoi.
Non, kii moom ay wàllum amour sax dafa teel si moom. Wàllu amour moom teel na si moom. Ñu ne en tout cas ñoo ngi si loxo yoon. Après moom daal ñun ñoo ngi si lu ñu yoon yee rek ñu xam.
Waaw, mais nag comme yow sa rakk la, war na laa wax loo xam ne moom lu mu seq ak ñoom wala ndax àgg nañ ci kawam wala déet, parce que sa rakk la, bi mu ñëwee yéen waxtaan leen ci loolu.
Waxtaan nañ ci ñoom, waaye ñun maanaam daal xam wàllu yoon dafa xóot. Waaw, loolu moo tax après ñun buñ si amee leen loo xam ne lu ñu gën a leer la, ndaxte ñun yor doomi jàmbur lii daal xam nga lii daal dafa excès nit ci loo xam ne defu ko moom it dafa metti. Waaw, moo tax bu ñu amee si daal bu ñu sañoon daal moom nañ def liggéeyam xool ba xam. Waaw, ndax ñun moom dem nañ hôpital ba pare. Résultat yi moom ñoom.
Moom ngeen di xaar.
Man jour bi ñu demaatee waa. Jour bi ñu demaatee woon man ànduñu woon daal.
Ku ma àndaloon?
Jour boobu sama yaay la àndaloon ak sama papa.
Léegi lu ñu wax maire bi?
Non, man bu temps yooyu dama boobu bi ma ñëwaat dafa fekk ma génn.
Looy dénk nit ñi ñu bàyyi xel ci njaboot bi, parce que xale bu jigéen bu am 12 ans, donc ñetti xale yu góor ñëw ñu ko dugal ci biir oto, ci biir bitig bi. Vraiment loolu mbir mu doy waar la ba tey lii xew-xew ci. Lan ngay gën a dénkaan ñu gën ci bàyyi xel?
Ah, affaire yi moom metti na torop, ndaxte ñun kii moom mineur la, xale bu ndaw la. Te affaire bi metti na torop ndax kenn ki am na ñaari soxna. Nga am sa ñaari soxna nag bàyyi ko sa kër ga. Topp ay xale ndaw di tegante ay dil di wootante affaire yooyu noonu, loolu moom dafa metti torop. Waaw.
Mais sarak, ok, sarak boobu bi muy dem yoroon na téléphone?
Non, ñun fi gis mu wax dëgg yàlla moom mosuñu koo gis mu yor téléphone. Ak man pour man mosuma kaa gis mu teg yor téléphone, ndax man li ma fi nekkoon dafa temps yi dafa fekk ma génn.
Loo ci yokkaat rek?
Ah, pour daal en tout cas daal ñu def yoon def seen liggéey rek. Loolu daal lañu bëgg moom, ndax kii mineur la ba pare affaire bi daal metti nañu torop sax. Nañu dañ ko yónni moom islam moo tax man bu dafa tax ma gën a farlu daal. Dëgg yàlla si moom. Dafa tax ma gën a farlu. Bañ naa ko man su may liggéey sax dama koy dénk, bul génn kër, bul def nangam, bul def nangam. Man jour bi ñu koy yónni sax man fekkuma fi. Waaw, tax moom sax man wax dëgg yàlla jamono metti rek, waaye nit mënoo yor sa doom te doo ko mën a yónni, doo ko mën a def dara. Waaye tax na moom buntu kër bi sax nangatuñ ñu génn fi. Yàlla xam na ko, ndax affaire yi fi ñu toll nii moom dafa doy waar.
Yow xale bu jigéen yaay yaayam.
Maa yaayam, waaw.
Loo ci mën a wax rek, loo fekk ak loo ciy ñaawlu?
Man de wax dëgg yàlla affaire bi moo ma jaaxal moom, ndax dama ko yónni woon kër nijaayam Daaru Xudoos. Waaw, bi ma ko yónnee noonu, ma yaakaar ne foofu la nekk, man fekk moo dikkee rek daan na ma xale bi danga koo yónnee, maa ne ko waaw. Daan na foo ko yónnee, fekk moom laaj na xale bu jigéen bi fu mu ko yónni, wax ko. Moom mu laajaat fu ma ko yónni, wax bi nekk benn.
Kum laaj? Kan la laaj?
Moom police bi, xale bu jigéen bi. Xam nga moo ko fiir bi. Bi mu laajee xale bu jigéen bi avant mu ñëw si man. Laaj na xale bu jigéen bi, laaj xale bu jigéen bi, xale bu jigéen daal di koy wax loolu. Bu mu ko waxee loolu, li ma laajaat mu nekk benn, na ah ma dama waaw, xale bu jigéen bi li ma ko laaj loolu la ma wax. Fi nga ko yónni moom la wax, yëpp mu ñëwaatee fi ma la yónni.
Lu mu ko wax? Lan la wax ko indi ci yéen?
Lan la wax?
Moom lu mu leen wax?
Ki ko indi ci yéen, lan la ko sa doom ji wax?
Foo ko yónni la dina jikko wax, dana ma foo ko yónni. Ma wax ko fi ma ko yónni. Fekk moom itam laaj na ko ne fu la yónni. Mu daal di wax foofu moom ñu bokk benn wax bi maa ngi moom. Mu daal ne ko kon dañ laa yónni woon rek. Ndax affaire bi jaaxal nañu lool lool, ndax xale bi tuuti la. 12 at kese la am. Ñaari xale yi tuuti tuuti moo topp ci moom, sama doom dina doo ko feral. Keneen koo xamante ne juróom-ñaari at moom la am di ko commencé di jàng. Moom dawul dem fenn, nekk ci kër gi togg moom la xam. Di ko yónni, bi ma ko yónnee mu daal di ba gis borom taximan guddi daal di réer. Bu mu réeree daan ne ko dama am fu ma jëm te xam ma ko. Bi mu ne ko dama am fu ma jëm te xam ma ko. Mu laaj maire yi noonu, maire daan ne ko dama laaj maire boo demee nga laaj leen ma xam daal laaj ko xaar ma xam naa ko. Bi borom taximan bi dawee daw daw ba si yàgg mu ne ko yow fii nga ma yóbbu dëkkuma fi de.
Sa doom ja ko wax?
Gara waaw. Mu ne ko fii nga ma yóbbu dëkkuma fi de. Mu daan ne ko damay reer, bu ma reer par dinaa la yóbbu. Bi mu defee noonu borom police bi xam nga fi dañuy wër guddi gi. Fi di wër ci guddi gi. Mu daal di xale bu góor bi bëgg ko wut fu mu ko yóbbu. Daan na ko parce que tombe bi wàccee ci oto bi ñu bëgg koo yóbbu moom ñu ngi woo ndekete beneen xaritam. Moom xale bu góor bi yor Yor oto bi.
oto bi.
Woo ab xaritam pour
Muy taximan bi.
Moom waaw kay moo ko wut benn kër bu mu ko yóbbu. Pour déposer sa xale bi, fekk nag police yi daal di toog daal di yem ci ñoom. Bi ñu yemee ci ñoom na ko yow lu ngeen dox li mu daan ne xale bu góor bi ne ko ci sama jabaru rakk la. Mu daan ne ko waaw, bi mu ko waxee ne ko sama xale wax kii sama jabaru rakk la. Police bi daan ne ko kaay nga wan ma seen kër, boo demee bu fekkee sa jabaru rakk la dinaa ci xam dara. Police bi daal di daw arrière. Xam ne kii li mu wax nekkut. Police bi daal di koy jël xale bu jigéen bi daal di koy yóbbu.
Nan la def taximan bi? Nan def taximan bi? Bi mu ne ko kii sama jabar rakk la.
Taximan bi du ko waxee ne ko sama jabar rakk la, taximan bi dafa lànk mu xam ne li mu wax amul.
Mu bàyyi ko mu dem jàpp sa doom bi.
Déedéet déedéet. Ñoom ñaar ñëpp la boole yóbbu.
Ah d'accord.
Yóbbu leen police. Nga yóbbee police fanaanal leen. Daal di xëy daal di ñëw.
Mook sa doom bi.
Ànd ak xale bi. Waaw daal di déedéet police xale bu yóbbu police da ko bàyyi de. Ñu ko bàyyi police la sama xale bu jigéen bi daal di ma ko indi ci kër gi. Man bu ñëwee sax damaa tiit. Xale bu jigéen bi dafa tiit ndax dafa biir kër gi fa la dugg di ci nëbbatu. Ndax ragal yaakaar ne dañ koy dóor. Te mu fekk mu defu dara dafa réer. Bi mu dikkee rek la ma ko wax, bi ma ko waxee maa ne ko ah kii de wax dëgg yàlla dañ koy yónni moom.
Lu mu la wax?
Waaw.
Lu mu la wax?
Moom ku góor ki. Police ba mu dikkee rek na ma fii foo ko yónnee woon, ma ne ko dafa am kër mbokk bu ma ko yónnee. Daa ne ma waaw fi nga ma wax ne foofa lu nga wax ne moom nga ko yónni, moom la wax ne ma fa nga ko yónni yow. Waaye da ngay ñëw bu demee comme que yaay waajuram ñu dem bu demee ñu lijjanti ko ndax kooku téye naa ko mu nga fële. Mu ànd ak magam papaam ñu dem. Bu ñu demee nag fekk bu génne ñu koy nax. Te xamuñu ci dara. Xamuñu ci dara. Xale mënoo koo jur ne duma ko yónni. Ñun sax instant bi ñu toll fii ñu génn ko. Ñu génn kër gi. Du def dara. Doom mënoo ko jur ne doo ko yónni. Yónni bi moom xaj na moom suñu borom xam na moo ko dogal. Waaye doom mënoo ko jur ne doo ko yónni 12 at sëriñ xale bi moom la xam, xamul dara. Xamul génn, xamul def leen. Bu ma dee marché toog ci kër gi toog ci moom la xam, xamul dara, xamul dem fenn. Ñu daal affaire bi ñun ñoo ko jur. Aka munoo doon lu ñu jaaxal loo xamante ni xamuñu kaw la ñu jóge, xamuñu suuf la ñu jóge. Ñu jaaxal a jaaxal la nag. Lool sax nag. Wala oto bi moom.
Kon daal su ma déggee dafa mel ni moom dañ ko ñooñu dañ ko nax.
Dañ ko nax. Moom koy ñun moom dañoo waar moom.
Léegi bi ngeen paree biñ leen waxee loolu da ngeen a jël xale bi yóbbu hôpital.
Waaw, ñoom ñooñu ko yóbbuloo hôpital.
Léegi biñ ko yóbboo.
Biñ ko yóbbu wax dëgg yàlla ñu waxaguñu dara leen lu leer, wax dëgg yàlla waxaguñu dara. Ñu fekkee di baagantee ka dafa ko lijjanti ba pare man ñu dem leen jël toog. Waaw, yàlla ak loolu lañ wax.
Mais daal ñooñu moom jàpp nañ leen. Mais xale bi fi ne yow bi mu ñëwee ci kër gi noo ko gisee? Bi mu ñëwee ci sa biir kër bi mu àndee kooku mu indi ko, nan ko gisee xale bi nu mu mel?
Nu mu mel moom wax dëgg yàlla fan yëpp dafa feebaroon moom. Feebar la defoon moom. Waaw, dafa feebaroon moom.
Diggante bi nga ko yónnee, bi mu jógee sa kër ak fi nga ko yónnee woon, diggante boobu yàgg na? Dafa yendu wala dafa fanaan wala lu mu def foofu?
Déedéet, di yëndu. Toog saanu dama ko yónni rek am lu mu doon jëli dongu. Waaw. Loolu dong la.
Loo ci yokkaat rek?
Ah, man wax dëgg yàlla moom loolu moom li sama xam-xam ne wax dëgg yàlla dara moom affaire bi moom. Man jaaxle laa tam, waaye wax dëgg yàlla loo xamante ni moom man yàlla moo ma tudd di wax loo xam ne lii amul. Wax dëgg yàlla ndax doom ju ne doom la. Man bu fekkonte ni dafa lu am la. Yàlla xam ne dinaa ko tax loo xam ne amul moom mënu ma ko dara affaire bi man xaw na ma jóge. Billaahi. Jaaxal na ma lool. Ndax xam nga du yor doom di jekki-jekki ñu ne ko ci kër ma feebar ba bëgg a dee. Xamoo noo koy def. Xam nga ne ñëpp. Billaahi.
Bi mu ñëwee kooku daf la ne àgg nañ ci kaw wala àggu moom daf la ne kii dama ko fekk ay góor.
Man moom xale bu borom tax.
Ki ko indi.
La jotoon.
Ko indi borom taximaan bi rek la jot a jàpp la ci xam laa wax. Waaye li ci des moom bi ñu ba ci affaire bi ci enquête bi. Lañuy ñooñu la ñooñu di doog a génn.
Ñooñu lu ñu leen wax foofu dañ koo woo wala?
Borom chauffeur bi bàyyi nañ ko, borom chauffeur ba mu ñëwee dañ koo topp di enquête ñu doo ko wax ña nga xamante ni ñoo def mbir mi. Waaw, waaye chauffeur bi moom bàyyi nañ ko. Ndax chauffeur bi comme dañ koo gis, buñ ko gisee noonu. Da koo bëgg a am fu ko bëggoon a yóbbu te jotu ko faa yóbbu. Biñ demee ba jàpp ñe doo ko bàyyi.
Loo ci yokkaat rek?
Ah, moom xanaa nag bàyyi moom bij moom comme que yow dem nañ ci affaire yi yoon. Ñu bàyyi li ñu xam ne moom la ci yoon santaane. Ah, ñu bàyyee ko moom rek. Ndax ne moom ndax luy dana yar ñeneenam ñu bari, ndax xam nga ne doo mënoo koo jur ne doo doxee say soxla, doo ko yónni. Waaw. Day tax ak saa ëllëg mu yar ñu bari. Ndax dafa métti.
Yéen daal seen xel mi ngi naan cas bi am na, àgg nañ ci kaw wala àgguñ ci kaw, ndax résultat yi génnagul.
Waaw, résultat yi moo génn fi nekk, comme dafa fekkoon ne dafa génn mën nañ laa wax li ci nekk, waaye comme que yoo xamante ni ak gisagoo la ca nekk mënoo am droit wax nangam ak nangam.
Mais daal xale bi gis ngeen moom mu xaw mu changé quoi.
Feebar
ci comportement am wala yaramam yooyu daal.
Feebar kay la def. Dafa feebar moom. Feebar kay la def moom.
Looy dénk waajur yi ñu gën a bàyyi xel ci xale yi aussi, parce que it xam nga xale comme moom 12 ans la am nga yónni ko. Donc foofu war nga am loo ci gën a bàyyiloo xel nit ñi ba képp koo xam ne sa njaboot nga gën a bàyyi xel ci sa njaboot, surtout njaboot gu jigéen.
Waaw, loolu moom sama bopp laa koy commencé, ndax affaire bi man sama bopp sax bu ma xamee woon nii lay demee. Ma yónni sama doom. Man doon na lu ma jaaxal. Te lii bu ma ko foogee woon nii yàlla xam ne du ma ko yónni.
Mu demee nan?
Waaye nag bii mu comme ça ni ma ko yónnee nii, bu ma fekkoon ne bu ma ko yónnee nii lay demee. Du ma ko yónnee.
Nan la demee?
Xanaa leneen comme ça nii xale bi demee ba affaire bi am nii, su ma fekkoon ne bu ma ko yónnee yónni du am. Kon du ma ko yónni laa wax. Waaye nag ak it mën naa am xaj na nit boo ko yoree rek, nit boo xamante ni dangay nekk di génn ñu nekk naan am xelam, loolu xam nga yëpp moo ko suuraale. Man daal
Moom amul ay xale yu góor yu daan ñëw foofu ci kër gi wala nga gis muy yor téléphone wala yooyu?
Déedéet, moom kër gi moom kenn daw fi ñëw. Kenn moom suñu kër moom kenn daw ko dikk moom.
Ñoo ñuy jàpp soriante nañoo ko yéen. Fi ñu dëkk ñoom.
Waaye man miinu ma leen, wax dëgg yàlla man miinu ma leen. Miinu ma gisuma leen ko moom. Wax dëgg yàlla am. Moom xam naa day jënd wala dara rek ñu jéem koo nax ak yooyu moom. Waaye moom comme que moom ñëw ca kër ga moom. Déedéet. Waaw, xam naa day jënd wala dara. Waaw, lépp lees bu ngeen jënd moom ci la affaire ba commencé moom. Ndax comme dana lépp lees la doon jënd, bu ñëwee lépp lees mu daal di koy jàpp ne ko kaay. Mu bañ. Mu forcé ko. Foofu la affaire ba commencé.
Waaw, maanaam foofu moom jotuñu ko woon yóbbu.
Moom kër gi nga jënd ci bitig bi foofu la ko fat.
Ah, da ko dugal ci biir kër.
Da ko biir bitig bi. Bitig bi nga jënd. Ci la ko fat, moom da doon jënd. Jënd ba mu jaay ko ba pare bëgg a dem mu ne ko kaay.
Mooy mu dem.
Moom mu jàpp ko.
Waaw.
Waaw. Loolu daal man daal lu laa ci jot a xam wax dëgg yàlla.
Ñaaw na de.
Ñaaw passé na ñaaw moom. Waaw.
Ok, merci beaucoup.
Yéeme na de.
Ñaaw na moom.
Ñaaw na lool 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 lool.
Leen surveiller seen doom yi.
Réaction yi bëri na Youssoupha.
Doom bu jigéen moom da nga koy surveiller.
Ñi réagir aussi bëri nañ lool.
Démb de maa ngi woon njar moom.
Mais bon.
Yoon noota Moustapha nuyu naa la bu baax waaye. Mantu.
Am na yoo xam ne nag de su ko wax ci kaw, réaction yi bëri na mais bon.
Daal. Doom bu jigéen daal.
Ci pegg ndeyam.
Waaw. Yenn heure yi kenn du ko yónni.
Li saa neex daan wax nañ toogal sa pooju ndey.
Yenn heure yi kenn du ko yónni.
Comme ñu ko yónni xale surtout xale bu jigéen.
Xale bu jigéen kenn du ko yónni ci ay góor.
Wala nga taftal ko am commandal dem.
Waaw. Ay kii ay doo nangu sax muy fowee kii sama sa ay magam jëmm naan sama chéréex yooyu.
Tey man loolu duma ko nangu, xalaatuma ko sax.
Bu ko nangu, nit ñi dañoo feebar.
Wéeduñu.
Dañoo pervers. Muy sama moroom ak keneen ak keneen ñoo yem.
Xale bu ndaw boo xam ni fett gu sax ci nen.
Bu mu nangu muy fowee yenn yi. Bu ko nangu. Et puis man c'est vrai, expliqué nañu et tout ça, mais problème bi mooy ka nga xam ne moo ko yeboon di ko yóbbu. Nar ko jaaral ci beneen yoon.
Waaw.
Moom bu fekkee amul defu ko dara.
Amoon na intention.
Lu muy ut alibi.
Voilà.
Naan sama jabaru Sama jabaru.
intention la amoon moom it. Sama jabaru.
Rakk la.
Naru ci woon jàmm.
Naru ci woon jàmm. Naru ci woon jàmm.
Te bu fekkoon tey jii xale bi, policier boobu gisu ko bañ dem commissariat.
Kon maa
mën naa ñëw toog du leen wax dara. Mais il a fallu ñu dem foofu.
Mais loolu moo feeñal lii.
Waaw, il a fallu ñu dem.
Ñu xool, yóbbu ko, ñu saytu ko, gis ne kii yegg nañ ci moom. Xaw ma ndax yegg nañ wala yegguñu. En tout cas, résultat yi ñoom nee nañ waxuñu leen dara. Mais loolu lay nuru moo tax ñu maanaam bàyyi kee.
Ah, bu leen police jëlee kay jëli ji.
C'est parce que yegg nañ ci.
Ah waaw.
Waaw.
Le viol moom est établi, waaw.
Ci xale bu ndaw. Léegi nag la moo war a nekk si kayit gi ndax xale bi, c'est que peut-être yenn yi sa doo ko bëgg a wax parce que mën na ko porter préjudice, mais ndax viol boobu lu bees la wala du lu bees, ndax da di guleet ñu yegg ci moom wala déet.
En tout cas.
Kayit yooyu loolu.
En tout cas il faut que ñu topp ko xool ndax viol la wala du viol. Ndax egg nañ ci moom wala egguñ ci moom, ndax egg nañ ci
Kayitu médecin non, viol la gaa moom 12 ans.
Non, viol la.
moom wala egguñ ci moom.
12 ans moom,
Non, viol la.
Parce que nee na
Moo tax police jëli ji leen.
12 ans bu fekkee c'est waaw.
waaw.
Jël leen def enquête am. Ba xam na ne du waa ji, dem jëli leen ñoom.
Mais lu waral waxuñu dara seen ay waajur?
Loolu jaaxal na ma de.
Waaw.
Seen waajur waxuñu leen dara ba léegi.
Mais buñ leen defeeree rek nag.
Mais bu ñu leen defeeree, c'est parce que am na lu ñu leen toppee, am na infraction bu am.
Ça veut dire qu'il y a quelque chose. Am na lu louche. Waaw. Am na ci ne.
C'est que man côté bu waajur yi sax laa bëgg, côté surveillance bi, parce que bu fekkee xale bi yàgg nañu yegg ci moom, xaw ma ndax am na wala amul, ndax yàgg nañu yegg ci moom, ce qui veut dire que négligence am na ci côté parents yi. Te loolu médecin bi moo la koy mën a confirmer, parce que xale bu am 12 ans, ñetti nit yegg sa kaw pour une première fois, doo dox. Doo dox.
Waaw. Dina am trace, dina am benn trace.
Mais xale bi moo génn, xale bi moo doon dox di ñibbi. Ba pare am keneen ko mu tesel, mu jël ko di ko yóbbu. Mais 12 ans laa la wax de, dans les normes.
Xale moom.
Problème mooy coow li mbir yi amul le même jour.
Ok.
Léegi nag naka la def ba nëbb li yee paase
Mooy wax
bu dee am na
Parents yi bu leen négligence bi baaxul.
ba il a fallu police dugg ci mu def ko.
pour mu wax.
Mais tamit xam nga à la décharge aussi des parents, Mambay wooy jur dina baax jur la fa mu la war a juree, yow nga ñëw jël beneen yoon.
Des parents.
Am na.
Wala naan kéwél du tëb doom jëbët, ñu ne déedéet, kéwél dina tëb doom jëbët.
Ak a leer.
Ok.
Gor ñi rek ñoo fi jur fii ay agresseur ak ay sàcc.
Dëgg la.
Mais loolu neexul kenn.
Ñu baax lool nag.
Et pourtant seen waajur yi ñu baax la ñuy doon.
Danoo baax. Dëgg la.
Mais seen doom yi jël beneen yoon.
Jàdd. Yooyu yoon.
Des fois aussi ay nit ñoo la dugal ci yoon yooyu. Nga nekk xale
Waaw, fa laa jëm si.
Ay fréquentation
xamoo dara.
Fa laa jëm si après tentation ak fréquentation ñëw.
yu baaxul.
Am na ñoo xam ne dañ ciy rëcc, am na ñoo xam ne nag moom ñoom moom dañuy roy ba dàq moom.
Ay ba dàq, waaw.
Ñooy mën ñëpp ñoom pee nañuy mujjee dem jëli ñoom.
Dem jiitu.
Looloo tax waajur sàmm la war na sonn ci doom.
Sàmm la.
Loolu alxuraan moo ko wax.
Waajur boo gis sàmm la.
Sàmm la.
Dégg nga? Mais it loo doon sàmm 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 daa am foo xam ne fa nga yem.
Waaye foofu gis nga doom bu jigéen du doom bu góor. Donte ñaar ñëpp nga war a sàmm ma leen tëj la. Mais nga doom bu jigéen, waajur yaay ba naan doom bu jigéen yaay la.
Loolu mën a bàyyi gët.
Donc yaay ji bu gisee benn doxalin bu nga xam moom mi yar doomam, bu gisee benn doxalin boo xam ne ni du yoon ci doom pour la première fois, da ko war ko.
Waaw, loolu mooy yoon.
Xale bu jigéen bu doxee war nga xam. Yaay bu gisee doomam bu jigéen muy dox war na xam kii ndax li doxin bu normal la wala doxin bu normal. Ah, peut-être man papa man mën naa ko bañ a xam ku koo xam ne peut-être yegg nañu si moom, wala xale bi perturbé na, wala xale bi am na lu muy dund. Loolu yaay rek moo mën a seetlu doom bu jigéen xam ko. Mais bu fekkee yow taloo ko, bu fekkee yow taloo ko daa à trafic ñu wàcc si tali bi, bu fekkee taloo ko, ah, daa négligence bi côté boobu lay ñëw.
Dëgg la. Parce que waaw, parce que boo amul seetlu, boo amul seetlu ci doom.
Mais yaay moom rek moo mën a xool doom seetlu ko xam ne kii am na lu ko dal.
En tout cas diggante ndey ak doom amul sujet tabou. Dañ di war di waxtaan.
War cee mën a am.
Nañ na aja kookal la.
Bàyyi ale.
Bàyyaale borom daayira bi.
Waaw, ziar naa leen.
J'espère que sa daayira amul mineur rek.
Mais non, moom amul mi ay jeeg rek.
Moo amul.
Sa daayira amul mineur.
Ay jeeg rek la jël kii.
Ay jeeg.
Donc
Ah,
Ah.
sa daayira yéen profil moo fa am?
man li ma jaaxal man toog Alima bàyyi nan.
Ah, am na lépp de sauf mineur moom.
Yàgg na.
Am na?
Daw naa même tànk.
Am na lépp sauf mineur.
Am na lépp sauf mineur.
Waaw.
Daara ban heure la yam?
Très bien.
Min mi jëm ka.
Kii ay conférence am ay kii la conférence yi nit ñi.
Waaw, koor gi xanaa di nga amal conférence ci koor gi.
Incha allah, incha allah, jàpp nañ ko sax.
Fan la fan ban date la?
Samedi, samedi, incha allah.
Samedi ban heure la?
Samedi à partir de 0 heure rek.
0 heure fan la?
Ah, fa ko nekk.
Ah, kàccoor.
Réew mi toppee ñu la dara. Foo tollu jamono jaar circulation bi nu mu demee?
Voilà, merci beaucoup. Xibaaru dem beeg dikk bi di wéyandi sur la 89.7 pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar au niveau du rond point Espoir. Mun na nekk tey moom yow mooy d'embouteillage seulement ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté de Yara, foofu la mooy yéex, c'est dû au camion gros porteur en circulation moo leen di yàggal. Par contre, si vous sortez sur les deux voies de Bel-Air wala sax ngeen bëgg a wéyal cette circulation, daal di rallier directement donc l'échangeur sur Noos, jaaree ko au niveau de la zone industrielle, foofu la aussi aucune difficulté à signaler. Bu dee aussi sur le tronçon ralliant rond-point Espoir vers la sortie de Colobane, jaaree ko service des mines, foofu la aussi yéex na, bu progresser tout doucement ndax sortie Colobane ay takk der ñoo fa nekk boole ko ñenn ñi ngir rek permettre ñeneen ñi aussi daal di mën a wéy seen circulation. Bu dee aussi Colobane et environs, foofu la aussi beaucoup de lenteur moo leen fay xaar, rawatina ñi nga xam ne ñoo bay ko sur l'autoroute, là-bas ça circule très lentement. Bu ngeen dépassé rond point boobule, mën ngeen dalal rek daal di rallier directement Carrefour Maison du Parti Socialiste. Foofu la aussi l'accès n'est pas du tout difficile malgré c'est un point de ralliement de plusieurs véhicules, mais mun ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation sans perdre beaucoup de temps. Aca mantu.
Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau, et tout ça à partir de 99 000 francs CFA rek. Li neexul. Nouvelle série Galaxy AI, de meilleurs téléphones au meilleur prix.
Les Grands Moulins de Dakar remercient les aviculteurs qui travaillent passionnément pour nous assurer un bon ramadan. Les Grands Moulins de Dakar vous souhaitent un ramadan Moubarak. GMD, toute une vie.
Boisson bi xew bi fi gën a neex mooy mag ak gone de kenn amatu ci sago. Yóbbul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex. Bu ndaw bi tam noonu la amee solo. Moom mooy mos mosaat boo ko naanee loo songu daan. King orange, king ananas, ban nga ci bëgg a njëkk a naan? Ah, yow mérito fruit rouge, am na king pomme, am na king cola. Cocktail bi nag oh là là, aya nañu ma bàyyi ak moom. Jëral sa kaas def si galas, loolu yaa ko moom. Eh maman, joxal xale yi naan, neex na du pour yow nag kese, réew mi yëpp ko moom.
King Boisson.
Chaque jour est une nouvelle opportunité pour faire bouger les choses. Alors, commencez chaque journée avec le goût d'une bonne tasse de Nescafé classique, fait à partir des meilleurs grains de café et torréfié à la perfection pour vous offrir cet arôme et ce goût unique que vous adorez, pour vous aider à commencer en force et tirer le meilleur de chaque journée. Commencez en force, finissez en force. Nescafé.
Ramadan Moubarak avec votre lait Mixwell. Enrichi en vitamines et en nutriments essentiels, Mixwell est le choix parfait pour un bon goût et un xëdd sain et savoureux. Avec son goût crémeux, Mixwell est idéal pour vos boissons chaudes et vos préparations à base de lait. Réalisez des recettes savoureuses avec votre lait préféré, le meilleur choix pour toute la famille. Mixwell est disponible dans toutes les boutiques et en grande surface. Mixwell vous souhaite un bon mois de Ramadan.
Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau, et tout ça à partir de 99 000 francs CFA rek. Li neexul. Nouvelle série Galaxy AI, de meilleurs téléphones au meilleur prix.
Youssou, waa doo lekk ak koor gi ni mu méttee.
Waa papa, sama xol bi sedd na kuy waay.
Waaye yéen, kii lu ko dal? Yaa ngi def lu neex.
Déet, dama maroon rekk nag.
Cey, lii yëpp fu mu jógee? Ban boisson la?
Xanaa doo xool Soboa, y en a pour tous les goûts. Wodou Cola, Yuzu, Gazelle, Vimto, Top, tànnal sa bu la neex.
Kooru jàmm ak Soboa.
Ah, mi ngoog de. Leen Yàlla def jàmm.
Waajur le waajur yi daal ndax nañ xool seeni doom.
Sàmm la.
Sàmm leen seeni doom.
Ndax bu baax a baax a baax.
Xale bu jigéen yar ko yombut.
Wallaay, dafa laaj lu bëri.
Fii réew mi toll
Dafa laaj bàyyi xel, dafa laaj taxaw.
Wallaay, wallaay.
Su bu dee jigéen, dafa laaj taxaw di waxtaan ak moom, toog di waxtaan ak moom ba di ko delloo si moom xale.
Nga ba yoree sa doom.
Dafa am solo.
Da ngay noppalu.
Voilà.
Parce que fu mu dem sa xel day dal. Fu mu dem. Mais fii rek ngay gis Sénégal, heure waxtaan ak sa doom jot, nga nekk dama si mbedd ma bu yàgg ñee tànqal.
Et puis guddi Et puis guddi, boo yónni sa doom bu jigéen guddi, da nga koy toftal ak góor wala ak toftal ko rakkam wala magam, ñu ànd gunge ko.
Dañuy noppalu. Da nga du yónni sa doom bu jigéen si góor.
Gunge ko Bu fekkee guddi gi, mais guddi dafa doy war. Waaw, xale bu jigéen bu ndaw ko yónni guddi tamit, loolu dafa xaw a doy
Lu ko ci dal yow la de. Lu ko ci dal comme te ñuy def ñoom bëccëgum dar kàmb sax la ñuy def. Donc yow guddi moom saful wax muy boutique baax, marché baax, fu mu ci manti doon.
Ragaluñ ci dara, seetuñu ci Yàlla de.
Boo yónnee sa doom, boo toogee ab diir gisoo ko, wàccil.
En tout cas lii daal am na lees waxul ku ci ne de.
Waaw, ay déjà mu ngi si tudd ñetti boutique yi. Ci xale bu am 12 ans.
Waaw, te bi xale ba ñëwee waxu leen dara.
Dama ne loolu tam war nañ ci bàyyi xel.
Loolu doy na waar.
Moom la. Très bien waaw.
Ñu ngi nuyu nag bu baax Mbaye, ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Ibrahima Fall Mbaye, sama xarit bi.
Cheikh Ibrahima Waaw, nga dëgg.
Borom Nourou Khouda. Di waajal le 13.
Le 13 la ndeysaan.
Laylatul Xadr bi nga xam yàgg na ko def at yu bare bari. Jël ndigal li nag ci Serigne Mor Mbaye baayam moo ko joxoon ndigal li.
Le 13 la.
Borom Nourou Khouda.
Le 13 bi la.
Waa war gépp, waa Louga kenn du des. Ñëppay ñëw.
Ouest Foire.
Ouest Foire, waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Et puis di souhaiter joyeux anniversaire suñu xarit Nabou Diagne Salvador.
Sama jigéen bi Nabou Daas Salvador.
Nabou Diagne Salvador, Ñu ngi koy souhaiter.
Fekk Maris. Waaw.
Groupe Nokos.
Waaw.
Nabou Diagne Salvador.
Ku baax, jigéen bu yiw.
Jigéen ju man
Jigéen bu brave sax. Jigéen bu mën góor.
Góor la.
Tubaarkàlla.
Ah.
Ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, wax dëgg Yàlla. Suma xarit la, ñu yàgg lool.
Xamaluma ko loolu nag. En tout cas daal ku baax la. Man nit moom boo amee yëg-yëg rek man daf may neex.
Ku baax la.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Non, loolu moom mën na koo joxe. Man xamal naa ko, xamal naa ci.
Waaw, moom xamal na ko.
Xamal naa ko.
Waaw, moom xamal na ko.
Dëgg Yàlla, jàmbaar la lool.
Na jàmmam yàgg rek.
Amiin.
Dundal wéral.
Ah, alhamdulilah.
Yàlla bàyyi laa sa borom kër. Nga am jàmm
Kon bu ko defee.
Monsieur Sylla, ñu koy souhaiter tout.
Léegi ñu wax ci coow li, coowal Guet Ndar li ak coow Kayaar rek Mboro. Nañ ci wax, nañ ci wax ay waay.
Buñ ci tàyyi de.
Nañ ci wax.
Ah, doy na waar.
Tàyyi de.
Premier ministre.
Ah, too gën àtte de, premier ministre, demal nga wax ci lii.
Wala président.
Sama mbokk yi nekk sa Guet Ndar.
Président Macky Sall.
Nañu àndaaxu
Président Macky Sall.
Nañ ànd ak dal, bàyyi coow li.
Bu leen sax ñëw, garaawul.
Vraiment dafa war a jeex.
Luy dolli si coow li mu wax fa dëkkeen soxla woon.
Non.
Lébu gi benn la.
Yokk ci xar mi karaw daal jaru ko.
Non, jaru ko.
Jaru ko de.
Ñu ni neen la.
Coow li dafa war a jeex, fay jeex.
Waxtaan ko seen biir.
Kooku Sénégal
Géej gi ñu bokk waruñu mën a boole.
Ëllëg nag lu amati dañuy teel a jóg.
Loolu moom état.
Dañuy teel a jóg.
Dañuy teel lébu yi noonu jóg ñoom ñëpp.
Man ci teel a
Surtout. Nañ jóg.
Mais xaar Xaar ba ni kat ni jot.
Lii moom. Journée tey bu jeexee waruñ cee waxaat.
Ah waaw.
Nañ ci wax de.
Jeex na.
Billaay nañ ci wax.
Jërëjëf.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Suba ak jàmm.
Bu ko defee Yàlla mi jàmmal jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu Yàlla defal jàmm. À demain.
Amiin.
Zik FM.